Bi ak ki doon wax ci xalif général yi duñ fana duñ ñuy soxna yi nangam nangam.
Waaw, directeur DER bi, directeur bi dañ ko dàq.
Waaw, biñ fi waxee automatiquement dañ ko dàq.
C'est vrai. Waaye moom koy fanaanul.
Léegi lan moo tax kii wax depuis boobu ba léegi? Non seulement daa wax, mais dafa doon wax bu yàgg ba pare wëlbatiku tey jii ñu jox ko poste.
Man loolu ma si gën a jaaxal.
Ñu jox ko poste, mu gën a confirmer li mu wax. Te ba léegi nii nee na regretté wu ci dara.
Loolu si gën a doy waar. Loolu si waaw, nee na regretté parce que démb rek gisaat naa ba seen teranga ñu invité ko foofu mu toog di wax.
Ah waaw, léegi kon kay ñi doon wax démb, liñ doon wax moom la ñuy gën a dëggal.
Après man de ñoom seen bos ñu doon wax démb seen wax laa dëggal man, te si laa ànd te si laa nekk.
Ah waaw, kon kay jeex na. Léegi nag dama ne encore une fois, xam nga dara bu amee, c'est-à-dire li mu bëgg wax dëgg-dëgg kii, billaay walaay tallaay, ñun ñoo war a xoolaat sam bopp. Man de loolu laa gëm, mooy li ma doon wax nii rek, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Su ma nee ñun nag, mooy damaa jàpp ni képp ku nekk ca tarixa war ngaa xoolaat sa bopp. Lu war a mën a tax tey jii ñu dem ba agsi foo xamante ni tey jii ku jug rek automatiquement da ngay dem ci suñ kilifa diine yi. Ñun ñoo war a xoolaat suñ bopp, kenn ku nekk. Ñi koy défendre tamit, ñoom ñoo war a xool ban position lañ nekk. Ñi koy défendre, ñiy défendre genre propos yi, ñoom ñoo war a xool ban genre nit lañ nekk. Malheureusement nag Sénégal, comme li ma doon wax, soo gisee tey jii politiciens yi fii lañ ñu gagné, parce que tey jii ñëw fexe nañ bu occupé ci suñu xel yi, occupé suñu xol yi, dañ koo fees del del del. Ñi bari ñi leen di topp du leen topp ci xam-xam, du leen topp ci logique, du leen topp ci dara, da leen di topp rek, da leen di topp rek.
Déedéet, déedéet. Nga démb
Ñoom ñiy def seen xel luñ bëgg, di def ci seen xol luñ bëgg, te ñi koy def yëpp duñ ko xalaat.
seetaan naa Cheikh Omar Diagne seen teranga ñu invité ko foofu émission. Mais Cheikh Omar Diagne, xam nga li mu wax moom dafa leer nag de. Cheikh Omar Diagne xanaa ñu koy défendre ak ñi nga xam ne ñoom dañ ne ay taalibe Sëñ Tuubaa wala ñenn ñi ay taalibe
Da leen di topp rek, ñoom ñiy def seen xel luñ bëgg.
Fay sa micro, waaw, fay sa micro. Ñi nga xamante ne dañ ne ay taalibe murid wala ay taalibe Tijaan la, ñoom ñooñu di défendre Cheikh Omar Diagne. Xanaa dégguñu waxi Cheikh Omar Diagne ñu wax. Cheikh Omar Diagne dafa ne moom ñeseen la, taalibe Baay Ñas la, waaye du topp nit. Du topp nit, moom xelam lay demee quoi. Moom nee na xelam lay demee. Sa xel lay demee, nangu nañu loolu. Bëgg moom xelam tamit, nit ñi di topp xelam.
Mais attends, xam nga xanaa diine sax.
Moom xelam tamit, xelam lay, moom ci xelam lay woo nit ñi tamit, mais moom tam bëggul topp beneen xelu jàmbur. Te buñ toppee si logique kese, si logique moom xelam ku ko topp sànku.
Mais
Moom ñi muy bañ ñu topp leen, ñooñu ku topp seen logique, sëriñ si ñuy wax ni ku topp seen logique, billaay wala doo sànku fii, doo sànku fañ jëm.
Bien sûr. Léegi xam nga damay wax yow léegi si foofu laay daaneel sax, puisque kii dugg seen xoolal.
Waaw.
Xam nga déjà gis nga hypocrite dëgg, naafiq dëgg mooy wax loolu. C'est-à-dire gis nga nit, man damaa am, man xam naa ni du ma wax lu ma gëmul. Man su ma gëmul tarixa, gëmuma tarixa. Du ma wax dara ba pare di làkkatoo beneen tarixa naan ay fii laa bokk yi kenn xamul. Loolu naafiq la. Nit da ngay gëm sa bopp, bul am complexe si li nga nekk, bul am complexe si li nga doon. Boobu mooy première leneen lu boobu mooy li may njëkk a wax. Deuxième bi mooy xam nga ñi koy défendre mooy li ma la wax, mooy tax sànq ma ni daa am loo xam ne ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp ak tarixa bu mu mënti doon. Man damaa jàpp ne tey jii am na nuñ doon demee, surtout ñi koy jàppale, am na ñu doon demee. Yàlla xam na ni tey jii ku ci kenn du xalaata jóge fee taxaw di wax yenn wax yi. Nee naa la démb ak bërki démb, lii am ni tey daanu ñi nit ñi mee ko woon bërki démb, nit ñi mee ko woon. Damay am na koo xam ne ku siiw la, mën naa bañ a tudd turam, actuellement mu ngi ci benn rajo privé, nekkoon na fii sax si yenn télé yi. Toog na fii benn guddi, benn émission bu mu doon def, wax ci wax bu xaw a débordé. Yàlla xam na ne keroog bu ko gars yi demee song, daa dem Touba, automatiquement la dem ñaani ndimbal.
Jébbalu, waaw, c'est vrai, waaw.
Automatiquement la dem ñaani la ñaan njégal, te yu bari fekk la ma fii nii.
Dëgg la.
Kon tey ji suñ demee ba toog ci ay réseaux sociaux, nit ñi taxaw di attaquer suñ kilifa diine yi, waxati doyatu ko, muy taxaw ci ay seen national, nit ñëpp di ko seetaan, mu naan seen national sax, seen privé yi, muy taxaw nit ñëpp di ko seetaan, muy taxaw di attaquer suñ kilifa diine yi, wala muy publier ay du nëbbul boppam, taxaw ni fang taxaw di attaquer suñ kilifa diine yi, ba pare wëlbati ku nekk si jàmm.
C'est honteux.
Soit ñun ñoo war a xoolaat suñ bopp, war a xoolaat suñ comportement.
Bu baax. Waaw.
Mais nag daa am loo xam te ni gis nga li ñuy wax uude nu mu la gisee la lay ëwlee, parce que la mesure, du ma ne la majeure partie, mais suñ demee ba sëñ Sidi moo ko commencé woon, lépp lu xeet ak politique nañ ko génnee Touba ci biti.
Waaw. Dëgg la.
Sëñ Sidi la commencé woon. Sëñ Mountakha bi mu ñëwee daa dëggal loolu.
Ci sëñ Sidi Muxtaar,
Am na koo xam dafa wax ni moom ci sant bi la bokk, nee na ci famille bi la bokk, ci njaboot gi la bokk. Moo njëkk a commencé li ñuy gën a tere Touba, moo ko fa njëkk a commencé.
waaw, dëgg la de, moo ko fa njëkk commencé.
Ba taxaw fa taxaw saaga saaga bu bon, tey jii saaga ñëpp te ko ñëpp di ko déglu, muy taxaw saaga saaga bu bon. Mais attends, kooku su fekkee tey jii dañuy seetaan kooku di seetaan lu mel noonu di dem, mais attends, lu mel ni mooy ñëw, lu gën a pire li tamit nañ ko xaar, parce que amul benn mesure.
Dëgg la. Mooy ñëw foofu tam nangu naa ko.
Ah kon jeex na. Léegi nag affaire bi foofu la nekk. Man daal damaa jàpp ni foofu rek laay daanalee, ma bàyyi la nga continuer.
D'accord.
Man dama ne war a xaar ma yëg ma participer, mais en tout cas Ñun ñëpp am nañ ci part de responsabilité, kenn ku nekk ak fi nga toll.
Ak Jos, waaw, waajalees, waaw, waajalees vendredi marche bi, ah, murid yëpp nañ ko xamee noonu Massalikul Jinaan.
Léegi nag yee loolu kay t'inquiète, incha allah képp ku ko jot gi may moom.
Sama jëwriñ dina envoyé message bi léegi, Papalaay Papalaay waajalees marche bi vendredi, ñu gaa yëpp nañ ko waajal.
Voilà, incha allah, t'inquiète. Ku ko jot gi may daal, boo fa mënee teg sa tànk teg ko fa après, voilà quoi.
Ndax boo xoolee marche bi Barthélemy Dias moom yey nañu bari. Boo nekkul murid sax war ngaa génn naqarul lii. Boo nekkul sëgam yow man daal man moo tax suñu borom instant yi mooy atte nag, yàllaay atte,
Daal nañ ñun ah yàllaa ngi fi lu wér moom.
yàllaay wane.
Xaj na sëñ moom xeexlawul kenn sax kuy jégal ay noonam moom sëñ la waxoon na ko mat la xeexal. Waaye nag tey ji moom fa mu toll amaana man mu matadi mii, man taalibe bu matul taalibe bii muy noonu.
Wér na, wér na.
Waaye daal en tout cas leen daal bu amee li ma wax rek, kenn ku nekk ak forme bi nga koy naqarloo. Man daal li ma mën mooy li ma mën, leneen li ci des nag kenn ku ci nekk ak fa nga toll. Gouvernement bi am na lu mu ci mën, keneen am na lu mu ci mën. Maa ngi jégg lu ma daaneele foofu, nuyu naa kooku di door a yëg.
Baax a baax.
Maa lay sant bu baax di la gërëm, ma bàyyi gars yi passe, gars yi continuer.
Jërëjëf.
Ok, merci. Bi ak ki doon wax ci xalif général yi duñ fana duñ ñuy soxna yi nangam nangam.
Waaw, directeur DER bi, directeur dañ ko dàq.
Waaw, biñ fi waxee automatiquement dañ ko dàq.
Waaye moom koy fanaanul.
Léegi lan moo tax kii wax depuis boobu ba léegi? Non seulement daa wax, mais dafa doon wax bu yàgg ba pare wëlbatiku tey jii ñu jox ko poste.
Man loolu ma si gën a jaaxal,
Ñu jox ko poste mu gën a confirmer li mu wax, te ba léegi nii nee na regretté wu ci dara.
loolu si gën a doy waar. Loolu si waaw, nee na regretté parce que démb rek gisaat naa ba seen teranga ñu invité ko foofu mu toog di wax.
Ah waaw, léegi kon kay ñi doon wax démb liñ doon wax moom la ñuy gën a dëggal.
Après man de ñoom seen poste ñu doon wax démb seen wax laa dëggal man, te si laa ànd te si laa nekk.
Ah waaw, kon kay jeex na. Léegi nag dama ne encore une fois, xam nga dara bu amee, c'est-à-dire li mu bëgg wax dëgg-dëgg kii, billaay walaay tallaay, ñun ñoo war a xoolaat sam bopp. Man de loolu laa gëm, mooy li ma doon wax nii rek, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Su ma nee ñun nag mooy damaa jàpp ni képp ku nekk ca tarixa war ngaa xoolaat sa bopp. Lu war a mën a tax tey jii ñu dem ba agsi foo xamante ni tey jii ku jug rek automatiquement da ngay dem ci suñ kilifa diine yi. Ñun ñoo war a xoolaat suñ bopp, kenn ku nekk. Ñi koy défendre tamit ñoom ñoo war a xool ban position lañ nekk. Ñi koy défendre, ñiy défendre genre propos yi, ñoom ñoo war a xool ban genre nit lañ nekk. Malheureusement nag Sénégal, comme li ma doon wax, soo gisee tey jii politiciens yi fii lañ ñu gagné, parce que tey jii ñëw fexe nañ bu occupé ci suñu xel yi, occupé suñu xol yi, dañ koo fees del del del. Ñi bari ñi leen di topp du leen topp ci xam-xam, du leen topp ci logique, du leen topp ci dara, dañ leen di topp rek, dañ leen di topp rek.
Déedéet, déedéet. Nga démb
Ñoom ñiy def seen xel luñ bëgg, di def ci seen xol luñ bëgg, te ñi koy def yëpp duñ ko xalaat.
seetaan naa Cheikh Omar Diagne seen teranga ñu invité ko foofu émission, mais Cheikh Omar Diagne xam nga li mu wax moom dafa leer nag de. Cheikh Omar Diagne xanaa ñu koy défendre ak ñi nga xam ne ñoom dañ ne ay taalibe Sëñ Tuubaa wala ñenn ñi ay taalibe.
Dañ leen di topp rek, ñoom ñiy def seen xel luñ bëgg.
Fay sa micro, waaw, fay sa micro. Ñi nga xamante ne dañ ne ay taalibe murid wala ay taalibe Tijaan la, ñoom ñooñu di défendre Cheikh Omar Diagne. Xanaa dégguñu waxi Cheikh Omar Diagne ñu wax. Cheikh Omar Diagne dafa ne moom ñeseen la, taalibe Baay Ñas la, waaye du topp nit. Du topp nit, moom xelam lay demee quoi. Moom nee na xelam lay demee. Sa xel lay demee, nangu nañ la loolu. Bëgg moom xelam tamit nit ñi di topp xelam.
Mais attends, xam nga xanaa diine sax, diine sax.
Moom xelam tamit, xelam lay moom si xelam lay woo nit ñi tamit, mais moom tam bëggul topp beneen xelu jàmbur. Te buñ toppee si logique kese, si logique moom xelam ku ko topp sànku.
Mais
Moom ñi muy bañ ñu topp leen, ñooñu ku topp seen logique, sëriñ si ñuy wax ni ku topp seen logique, billaay wala doo sànku fii, doo sànku fañ jëm.
Bien sûr, Léegi xam nga damay wax yow léegi si foofu laay daaneel sax, puisque kii dugg seen xoolal.
Waaw.
Xam nga déjà gis nga hypocrite dëgg, naafiq dëgg mooy wax loolu. C'est-à-dire gis nga nit, man damaa am, man xam naa ni du ma wax lu ma gëmul. Man su ma gëmul tarixa, gëmuma tarixa. Du ma wax dara ba pare di làkkatoo beneen tarixa naan ay fii laa bokk yi kenn xamul. Loolu naafiq la. Nit da ngay gëm sa bopp, bul am complexe si li nga nekk, bul am complexe si li nga doon. Boobu mooy première leneen lu boobu mooy li may njëkk a wax. Deuxième bi mooy xam nga ñi koy défendre mooy li ma la wax, mooy tax sànq ma ni daa am loo xam ne ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp ak tarixa bu mu mënti doon. Man damaa jàpp ne tey jii am na nuñ doon demee, surtout ñi koy jàppale, am na ñu doon demee. Yàlla xam na ni tey jii ku ci kenn du xalaata jóge fee taxaw di wax yenn wax yi. Nee naa la démb ak bërki démb lii am ni tey daanu ñi nit ñi mee ko woon bërki démb, nit ñi mee ko woon. Damay am na koo xam ne ku siiw la, mën naa bañ a tudd turam, actuellement mu ngi ci benn rajo privé, nekkoon na fii sax si yenn télé yi. Toog na fii benn guddi, benn émission bu mu doon def, wax ci wax bu xaw a débordé. Yàlla xam na ne keroog bu ko gars yi demee song, daa dem Touba, automatiquement la dem ñaani ndimbal.
Jégalu, waaw, c'est vrai, waaw.
Automatiquement la dem ñaani la ñaan njégal, te yu bari fekk la ma fii nii.
Dëgg la.
Kon tey ji suñ demee ba toog ci ay réseaux sociaux, nit ñi taxaw di attaquer suñ kilifa diine yi, Waxati doyati ko muy taxaw ci ay seen national, nit ñëpp di ko seetaan, mu naan seen national sax, seen privé yi muy taxaw nit ñëpp di ko seetaan, muy taxaw di attaquer suñ kilifa diini, wala muy publier ay du nëbbul boppam, taxaw ni fang taxaw di attaquer suñ kilifa diini ba pare wëlbati ku nekk si jàmm. Soit ñun ñoo war a xoolaat suñ bopp, war a xoolaat suñ comportement.
Bu baax. Waaw.
Mais nag daa am loo xamante ni gis nga li ñuy wax uude nu mu la gisee la lay ëwlee, parce que la mesure, du ma ne la majeure partie, mais suñ demee ba sëñ Sidi moo ko commencé woon, lépp lu xeet ak politique nañ ko génnee Touba ci biti.
Waaw. Dëgg la.
Sëñ Sidi la commencé woon. Sëñ Mountakha bi mu ñëwee daa dëggal loolu.
Ci sëñ Sidi Muxtaar,
Am na koo xam dafa wax ni moom ci sant bi la bokk, nee na ci famille bi la bokk, ci njaboot gi la bokk, moo njëkk a commencé li ñuy gën a tere Touba, moo ko fa njëkk a commencé.
waaw, dëgg la de, moo ko fa njëkk commencé.
Ba taxaw fa taxaw saaga saaga bu bon, tey jii saaga ñëpp te ko ñëpp di ko déglu, muy taxaw saaga saaga bu bon. Mais attends, kooku su fekkee tey jii dañuy seetaan kooku di seetaan lu mel noonu di dem, mais attends, lu mel ni mooy ñëw, lu gën a pire li tamit nañ ko xaar, parce que amul benn mesure.
Dëgg la. Mooy ñëw foofu tam nangu naa ko.
Ah kon jeex na. Léegi nag affaire bi foofu la nekk. Man daal damaa jàpp ni foofu rek laay daanalee, ma bàyyi la nga continuer.
D'accord.
Man dama ne war a xaar ma yëg ma participer, mais en tout cas ñun ñëpp am nañ ci part de responsabilité, kenn ku nekk ak fi nga toll.
Waaw. Ak Jos, waaw, waajalees, waaw, waajalees vendredi marché bi, ah, murid yëpp nañ ko xamee noonu.
Léegi nag
Masaalikul Jinaan.
yee loolu kay t'inquiète, incha allah képp ku ko jot gi may moom.
Sama jëwriñ dina envoyé message bi léegi Papalaay.
Voilà, incha allah, t'inquiète.
Papalaay waajalees marché bi vendredi, ñu gaa yëpp nañ ko waajal.
Ku ko jot gi may daal, boo fa mënee teg sa tànk teg ko fa après, voilà quoi.
Ndax boo xoolee marché bi Barthélémy Dias moom yey nañu bari. Boo nekkul murid sax war ngaa génn naqarul lii. Boo nekkul yow man daal man.
Daal Nañ ñun
Moo tax suñu borom instant yi mooy atte nag, yàllaay atte,
ah yàllaa ngi fi lu wér moom.
yàllaay wane.
Xaj na sëñ moom xeexlawul kenn sax kuy jégal ay noonam moom sëñ la waxoon na ko mat la xeexal. Waaye nag tey ji moom fa mu toll amaana man mu matadi mii, man taalibe bu matul taalibe bii muy noonu.
Wér na, wér na.
Waaye daal en tout cas leen daal bu amee li ma wax rek, kenn ku nekk ak forme bi nga koy naqarloo. Man daal li ma mën mooy li ma mën, leneen li ci des nag kenn ku ci nekk ak fa nga toll. Gouvernement bi am na lu mu ci mën, keneen am na lu mu ci mën. Maa ngi jégg lu ma daaneele foofu. Nuyu naa kooku di door a yëg, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, ma bàyyi gars yi participer, gars yi continuer. Ok, merci.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.